Ah, man vidéo.
Ousmane Sonko disait: le phénomène dont je viens de parler n'est pas accepté, il est toléré. Ousmane Sonko loolu wax.
Après daal ci wax lan?
Bon, loolu wax naa.
Ak lan?
Man dama coupé article.
Déedéet.
Phrase bi laa jël teg.
Damaa bëgg ngeen génne vidéo.
D'accord.
Technicien.
D'accord.
Technicien bi.
Seen.
Génne seen, génneel ñu vidéo bi Ousmane Sonko di répondre Mélenchon UCAD.
Nu mu tuddati? Aliou Top mi dama koy wax ne ko sant yu mu sant. Dama sant Cissé.
Ba ñu ba ñu doon tàccu.
Mais dama koy wax ne ko sa baay maa ko gën a jub. Man baayam maa ko gën a jub.
D'accord.
Moom bu amee baayam muy fen. Ba mu jàpp ne ku ñëw day fen.
Kuy wax loolu?
Man du ma fen.
Kuy wax loolu?
Ouais, d'accord.
Waaw.
Loolu lan la?
Bon, le cas de Azoura Fall, naka nga ko gisee? Yow yaa war a jël njëkk première question bi sax, wax na dëgg. Le cas de Azoura
Non, pourquoi maa war a jël? Du ma, c'est-à-dire le fait que nga wax ne saa wax na dëgg rek mooy tax du ma njëkk a jël question bi. Retourne chez ça parce que moom moo war a njëkk a wax. Waxal ak saa ba pare, waxal ak saa, après man ma wax. Poser question bi saa, après man ma ñëw.
Sañ naa la ñaan moo tax.
Ñaanuloo ma.
Ma ñaan naa la.
Da nga ne ma saa wax na dëgg, leer na ne saa li moo tegu ko fenn.
Waaw, d'accord, dama la Non, waxuma ci kaw Sonko bi de.
Non, dama naan. Non, ci question bi. Non, dama ne jëlal parole.
Waxuma ci kaw Sonko bi.
Ousseyn, defal ndànk waay.
Non, aso kii Jaraaf, waxuma ci kaw Sonko bi.
Waaw, Ousseyn, Ousseyn, Waaw, mais Ousseyn, doo may ma wax.
Non, waxuma ci affaire de Mélenchon. dama bëgg ñu génn débat boobu. Allez-y, allez-y.
Yow xam nga fi ma jëm, nga bëgg ma bañ a wax.
Ma déggul quoi.
Dama ne le fait que nga bëgg a jox sa raison ci bañ gi mu bañ a njëkk a wax.
Dama bëgg ñu avancer. De toute façon, même boo njëkkee wax, da ngay répliquer.
Waaw, jox ko.
Man bu ma waxee, c'est-à-dire benn la, saa li muy wax ak li may wax benn la. Moom bu njëkkee wax, man ma njëkk a wax.
Mais faut que réplique non.
Mais réplique dafay am. Moom bu njëkkee, man bu ma njëkkee wax, moom bu njëkkee wax, man ma répondre. Moom bu bëggee répliquer, dafay répliquer. Mais moom bu fekkee ni nii moo njëkk a wax, na ko leer ne bu njëkkee wax, man bu ma waxee, ah, man bu ma njëkkee wax, moom bu waxee, après man dinaa répliquer. C'est-à-dire loolu amul benn njëriñ quoi. Xam nga loolu amul. Mais li ma bëgg daal mu leer ba leer moom mooy seen, s'il te plaît, nag ñu génneel, parce que nag man émission bu ma toogee wax ci ma jàkkaar lool, bu weddoo sama wax, dama koy indiwaat. Saa wax nañ fii mu ne ma Macky Sall dafa fekkoon fii suñu économie fi mu ko Macky Sall fekkoon, les dettes ak yooyu noonu. Malheureusement dama ko indi keroog, mais ni débat bi demee woon, ma fàtte ko tegal. Yoo xam nga ci man ne man lu ma wax, bu ñu ma weddee, dama koy indiwaat. Zumaro xam na ko ci man, dinaa la indi lépp incha Allahu rabbi. Vidéo bii nii seen du vidéo boo xamante ne nii jafe naa gis. Man dinaa ko xool et à tout moment bu ma ko gisee, dinañ arrêté li nga xam ne mooy émission bi, teg ko, parce que li Ousmane Sonko wax ci tolérance bi lu leer la, lu ñu daan teel toléré la et lu ñuy continuer di toléré la. Noonu la ko waxee. Maintenant li nga xam ne moom la saa wax fii yëpp, lenn kese la nit ñi mën a tënk. Li mu wax moom ak li ma wax man, Sénégal yi ñuy seetaan, lenn rek lañ mën a tënk. Liñ mën a tënk mooy le gouvernement bi fi nekk yëkkati woon ay promesse teg ko ci ndoddu Sénégalais yi, dénk ko Sénégalais yi. Biñ ñëwee, promesse yooyu yëpp dañoo gis ay reniement kese moo ci nekk, amul lenn lu ñu respecté. Benn la ci nag mbiru góor jigéen yii nii nañ ca taxawee woon, wax dëgg fa Yàlla, ba ci seeni militant, boo demee ci Facebook, boo demee ci réseaux sociaux yi, di nga gis ne nañ ci taxawee woon, taxaweewutuñ noonu. Pour dire quoi? Pour dire quoi? Mbiru góor jigéen yii fi nekk, ki fi nekk ñëw fi yaakaar ne dañ koo protéger moo tax mu am fitu def li mu def. Lii mooy dëgg. Ña ko doon xeex ca jamonoy Macky Sall di conférence de presse, buñ ñu envoyé ay communiqué, Babacar Mboup, joxal Sénégalais yi cër, nga taxaw na nga daan taxawee, gore leen ngeen mel ni kii nga xamante ni mooy Karim Xrum Xax. Lii laay war a suul yi. Yéen ñi doon xeex di tudd Azoura Fall, di tudd Abdou Nguer, yàpp Abdou Nguer la. Ku koy def ormaaloloo Abdou Nguer. Ñaar ñooñu bokkuñ ci lenn, bokkuñ ni ñu leen mooñee, bokkuñ ni ñu nekkee ci biir société bi, mais bokkuñ seeni kàddu, bokkul, amul benn taxawaay boo xamante nii mais Abdou Nguer taxaw na ko nga koy méngale ak taxawaay Azoura Fall. Bo bàyyi leen jàmbur bi ngeen di taxal, ormal leen Abdou Nguer.
Naka nga gisee kaaw Azoura?
Azoura def na li mu war a def. On est dans une, c'est-à-dire dañ nekk ci république, dañ nekk ci état de droit.
Ñu am procureur. Sànq bi ngay wax léegi nii tuuti, ma ñëw ci ne la ça suñ problème nag aujourd'hui, suñ société mooy malheureusement ñi fi nekk di doxal yoon lu leen arrangé, mais la ñuy jël tey, ñu jël baat boo xamante nii ñun ñëpp nangu nañ, d'accord nañ ne du saaga, ñu jël ko def ko saaga parce que dañoo bëgg a tëj nit. Tëj nañ fi nit ndax dafa fen. Fen tax na, baatu fen tax na ñu tëj nit. D'accord nga wala d'accord loo? Voilà pourquoi kon tey, voilà pourquoi kon tey dafay compliqué. Ñu dafa dul neex a dégg ki nga xamante nii ba muy dem kaso, yow nga bëgg a justifier saagaam yu ñaaw yi mu saaga Macky Sall, saagaam yu ñaaw yi mu saaga le président Diomaye, nga bëgg ko justifier par ba mu demee kaso la ko dal foofa la ko dalee, alors que ba muy dem kaso lu mel noonu, kàddu yooyu la yëkkati woon mooy yàpp Sénégalais yi. Waly Diouf Bodiang dafa war a téye làmmiñam, arrêté wax ju bari, parce que à chaque fois bu waxee mais wax loo xamante nii mais daf koy xeeblu moom Waly Diouf Bodiang. Faut qu'il arrête.
Mais Jaraaf.
N'est-ce pas?
Mais Jaraaf, mais ñu bëri dañu jàpp ni moom Azoura bi muy dem kaso, état de santé.
Mais yow journaliste, mais yow journaliste, Non, ma ne yow journaliste, xam nga ne Azoura ba muy dem kaso la ko yóbbu kaso, saaga yu ñaaw yu mel nii moo ko yóbbu.
en fait. Mais est-ce que raison la?
Dama ne Non, dama ne, non, dama ne ba muy dem kaso, justifié ne Macky Sall moo ko tëj ci kaso bi ba tax loolu noonu li ko dal dañ leen jox, parce que dégg naa kenn ci ñoom mu ne nit njaay nit ku normal lañ leen jox ba muy dem kaso, bi mu génnee lañ ñu delloo kii.
Moo war a am problème santé.
Pour dire quoi? Aujourd'hui ñu ne dafa feebar, taxawaay bu mel noonu moo ko yóbbu woon kaso. Donc kon ba muy dem kaso kon dafa fekkoon mu wér. Mais ma ne est-ce que Waly Diouf Bodiang aujourd'hui war naa taxaw naan Azoura dafa feebar, mu ngi dafay nekk sama kër tous les jours? Xam nga ñuy gis Azoura muy ànd foo xam ne dafa mel ni salon premier ministre la, mu ñu mën a bàyyi koo xam ne nii dafa feebar muy jege noonu premier ministre, moom Waly Diouf Bodiang muy nekk ak moom guddeeg bëccëg këram. Bàyyi Sénégalais yi ñuy foye waa Pastef yi, ce régime là nañu arrêté façon wax yi, façon taxawaay bi, comportement bi ñu am, mais jàpp Sénégalais yi comme ñoo xamante ni respecté wuñu leen. Mais loolu lañ war a arrêté. Ah, Ousin, Ousin, fi may daaneele, lii fi am nii yëpp, soo gisee ma ne bugguma ci wax, warum bugg, c'est-à-dire jugé wu ma nécessaire ñu wax ci, c'est parce que du lu bees. Régime bi noonu la doon taxawee, ki jiite parti bi, seen parti noonu la ñu taxawee, ki jiite parti bi noonu la taxawee. Barka démb le président yooyu noonu yëpp man xam, tu sais que man, pour que mu clair, je suis pas là pour défendre Macky Sall, ànduma ak Macky Sall ci politique. Mais gis nga, boo dee sénégalais, li ñuy dund fii Sénégal, del yëkkati say kàddu te Yàlla tax, ngay atte te Yàlla tax. Président bi ci boppam bu demee ba mën a yëkkati baat yu mel noonu teg ko ci deru Macky Sall, may ma maagali, may maagali, may maagali, may maagali, c'est-à-dire le président de la République en personne bu mënee yëkkati kàddu yu mel noonu ne moom kii di Macky Sall bi fi jógee mu ngi def, am na yu muy def ci suuf, mais loolo noona, mais loolo du kàddu yoo xamante ne nii dinañ ko rafetlu ci un président boo xam ne ki nga xam ne ni moom nga wuutu, moom nga yëkkati ak kàddu di teg ci kawam. Mais ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mais kàddu yi rafetul. Le fait que mu taxaw naan institution financières yi, Macky Sall daf leen a mentir, il a menti aux institutions financières. Loolu noonu bu ko premier ministre yëkkatee, ñu gis ministre porte-parole bu gouvernement ne Macky Sall chef de gang la, nga dégg seeni chroniqueur ak seeni journaliste. Gis naa barka démb sanu yëkkati kàddu yu mel noonu.
Parce que Jëwriñ Ndiaye Saaga Macky Sall du.
Yooyu noonu yëpp. Xam nga.
Xamante mu ko waxatee.
Jëwriñ Ndiaye, dafa am lu ma lay wax léegi ci relation humaine. Xamuma ko, du suma xarit, miinantewuñ, mais Yàlla dafa def ñu dund dara man ak moom. Looloo may chance Jëwriñ Ndiassé tey mënuma wax ci moom. Te ku ma xam la nag, bu ma ko nee San Lorenzo à Roma, su ma ko nee Spinacetto à Roma, su ma waxee Jëwriñ Ndiassé via Sagno à Roma, San Giovanni à Sogna à Roma, dina xam ne man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc il faut que mu xam, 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 il faut que mu xam ne bëgg postu, bëgg neexal gaa yi, am na yoo xam ne jaru ko, parce que da nga am njaboot, am ay nit ñoo xam ne ni dañ laa xam. Xam nga, am ñoo xam ne donte 2 minute nga def ak ñoom, dund nga ak ñoom loo xam ne duñ mën a wax ak yow, duñ mën a dem ak yow ci yenn yi. Mais nag wax Macky Sall ne Saaga ko dafa dagan. Loolu, c'est-à-dire dafa xeebul sa bopp la. Jëwriñ Ndiassé jarul sax tontu, parce que moom ci boppam, il paraît dem na ba ne dafay tuub na, retiré na ay parole am. Donc nañ ko jàppee noonu. Mais ñoom ñooñu, ay sanu, ay jëwriñ Ndiassé, gaa yu ci bari toog ci plateau yi, dara taxu leen di yëkkati yenn kàddu yi lu dul neexal waa Pastef yi nga xam ne saaga ak gis ku ñu tëj ak ku ñu toroxal, loolu moo leen di dundal. Voilà pourquoi ñu yëkkati yenn discours yi. Et c'est malheureux. C'est malheureux.
Alors, ça.